Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de. Képp ku bugg def traitement sa biir kër, woowal Niafito ak moo ci gaaw te xarañee, liggéeyam set ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41. Mu ñëw soxol feex régler sa problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis, jàmm gën marché Garbi. Niafito.
Toolul amal, maanaam guddi mébét, jàpp ne da nga gudd fan te lépp lu amutoon mi ngi ñëw, loolu la ñuy bañ. Waaye jëmmi mébét ci boppam, yaakaar ne sa dund desandi na loo mën a jariñoo, moom mënta ñàkk. Ndax bu fekkoon ne da ngay jàpp ne doo weesu tey tey tey, loo amutoon doo ko am mukk mukk, kon doo sawar ci def dara dara, doo bëgg a weesu sa dund tey tey. Moo tax addis ba ne: al amalu rahmatun min Allah, falawlaahu lama garaza gaarisun shajara wala ardaxat ummun waladaha. Yaakaar yërmande la ju bàyyi ko ci Yàlla. Bu fekkoon ne nit du am yaakaar ci ne dana dundaat jariñuwaat, kon boo gis kuy jëmbat garab mbaa kon yaay sax du nàmpal doom ja. Kon nag lañuy bañ kay mooy guddi mébét ba fàttee waajal alaxira.
Waalam xamal bi ànd sayra ci naka dox ga bil mari ak cam si sarixun aji gaaw la. Faraaxiban na nga fugloonteeg ahwaala mawtin tiiti dee yaa mutiixan yow aji topp. Na la wóor ne bu fekkee ne yëgoo ne yaa ngi demit yaa ngi dem, maanaam xamal ne moom taxawoo, sa dund am na fu mu tàmbali, am na fu mu yem, te noogu jàll moom wàññi ko ci sa dund te du del seeti. Loolu nag bu fekkee yëgoo ko itam, xamal ne moom lu ama am la.
Lam tadri xamoo hal anta ndax yow maxal awtaari ànd ak aajo ya bi soxla ya fawqa shafa xafri halakin, yaa ngi nekk ci kaw gugub paxum alkande xaarin muy aji jege màbbo. Shafa bi ñu firee kugg ci wolof mooy catul pax. Soo demoon ba ca catul paxum kàmb ga, nga xam ne léegi nga xam ne fa nga taxaw mën naa màbb, nga ànd ak moom daanu ca biir, loolu moo tudd shafa.
Kon nag boo yeewoo na nga di séentu ne dee moom saa yu nekk mi ngi lay gën a jege si. Te bu fekkee bari nga ay soxla yi àdduna nii nga di ci yëngatu, lu wóor la, ndax boo demee bu fekkoon ne faatu am pax la, dox ngaa dox ba àgg ca catlu pax ma nga xam ne ne ca mënub rek daanu mooy des. Man ngaa nekk soxla yi di yëngatu, fekk na booba sag dee moom lu la jege jege la, nga xam ne bu fekkoon ne paxum dee ca nga jëm, dem ngaa dem ba àgg ci cat la nga xam ne léegi cat la màbb rek nga ànd ak moom daanu ci biir moo ca des.
Amal bataalatu ndaal loxoy kese, maanaam toog rek loxoy neen, wa tadyiixul xumuri ak sànq dund ga bi xëyri ma ci lu dul la nga xam ne yaani dana jariñ.
Moom it fa daawuhaa jàngoroom ja yaduru day lor. Faalam na nga xam rek bi ànd waqta saxsin ci naka waxtu jëmm daal min ahasi asiyaahi bokk na ci gën jaa teddi ay yëfam, mi gën jaa bokk na ci gën jaa foori ay yëfam.
Fa ashxilanhu na nga ko soxlaale bil ahasi ca la gën a tedd. Toog rek nag loxoy kese, bàyyi sa dund mu wéy noonu rek ci neen, loolu nee na kat lu mata faj la. Ni nga koy faje nag mooy mu wóor la ne waxtu nga toll nii di dund man dara lum néew néew lu tedd la ci yow, kenn xamut nu mu toll ci xayma, ni mu amee solo ci yow daanaka mëne su ko wax, ndax waxtu bi nga toll dong nga am li muy wéy na ba noppi, li ñëwagut xamoo danga ko fekkee ak boo ko fekkee lu ciy xew. Kon waxtu bi nga toll dong moom nga am,
Muy loo xam ne amoo la ko gën a foor ci yow. Kon nag na nga fexe ba waxtu wi nga toll nga jeexal ko ci la gën a tedd. La gën a tedd nag mooy topp Yàlla ku ànd ak sellal. Topp Yàlla ku ànd ak sellal daal, fexeel ba di ko jeexale sa waxtu ba nga toll, te xam ne moom dong kat moo wóor ne am nga ko, waaye la wéy na te la ñëwut moom xamoo ca dara. Ma mada faata wala mu amalu xaybun wala ka saaxatu lati anta fiha. Wa daawi na nga saafara kasratal faraxi bari mbég war raaxaati ak i noflaay bi zikri ma ci fàttaliku la nga xam ne yati dana dikk. Yaati nag mooy nekk ci téere bi ndax way wi amaama ci kanam min maradil mawti ci tawati dee, wa sakrat ak sukuraat la ñeel dee, wal xabri ak bàmmeel, wal xasri ak pang ba, wa raaqib te nga fugloonteeg xawla xoo tiitam ma, wa zikri taqsirika ak fàttaliku sa gàttañlu fi amrin ci mbir saluxa moom yiw na mën na itam salaxa, wa annahu ak naka moom Yàlla yubghidu dana bañ, Yàlla màgg na, dal faraxa mi le mbégte. Ba tey nee na léeg-léeg sax nga bégal sa bakkan tuuti ndax mu sawar ma wàññiwul dara, waaye dëkki rek mbégteeg noflaay moom ëpp naa def, lu mat a faj la. Li nga koy faje nag mooy di fàttaliku tawati dee, maanaam fàttaliku ne da nga àgg ci tawat tawat joo xam ne wóor na leen ne doo jógati fii nga tëdd, boo jógatee moom ci bàmmeel rek nga jëm. Ngay fàttaliku ba tey dee ci boppam na mu mettee ak bàmmeel baag dundu barsax gaag bis bi la dekkalee ba nga jóg ñu jiital la jëmee fa nga xam ne fa la ñuy àttee, tiit yi nga xam ne mooy xew ci diggante yooyu yëpp dee ko fàttaliku, dana tax kon sa xol tiit nga delluwaat ci Yàlla. Ba tey ngay fàttaliku ay jamono yoo xam ne amoon nga jot, man nga caa def lu baax, gàttalu ca ba mu raw la. Loolu boo ko seetloo da nga xam ne jamono ji nga toll itam bu fekkee gaawoo def ci lu baax day mujj rek raw, mel na joojee ngay rëccuwaat ni nga ko jeexale woon rek ci neen te defoo ca dara lu lay jariñ. Te itam ngay bàyyi xel ci ne Yàlla kat bëgg na sax ab jullit bég, waaye daa bëgg mu bég ci ak topp ak lu baax te bañ a bég bégum puukaréew moo xam ne da koy fàtteloo boroomam ak ëllëg. Mbégte mel noonu Yàlla bëgg ko. Am na ci Alxuraan sax, inna Allaha la yuhibbul farihin. Ba tey hadis ba nee na inna Allaha yuhibbu kulla qalbin hazin. Yàlla day sopp bépp xol boo xam ne day jàq ndax di fàttaliku ëllëg ak xamagul ëllëg nu muy demee ci moom. Amma ida nasiita ndaal ndem fàtte nga im xaalahu muñalam nga maa isaatika ànd ak sag ñaawal ida xasayta ba nga moyee, faalam na nga xam bi anna zalika al imhaala ci naka googee muñal laysa bi ihmaalin du ak négligé du ak neenal. Am na ñuy bind nag bi anna zalika al imhaala te la baamuwaat laysa bi imhaalin déen mu di ak muñal la ñeel ko taala kawe na. Dañuy wax inna Allaha yumhilu wala yuhmilu. Loolu nag mooy dëppoon teg soo ko bindee nii ci bi anna zalika al imhaala laysa bi ihmaalin. Teew nag mel na ne laysa bi imhaalin ba tey yaar yëpp doon imhaal ba tey lu wér la. Daa wax ne soo seetloo ci sa bopp ne yaa ngi sëgg ci lu ñaaw rek di mooy Yàlla, te mel ne Yàlla tegu la wenn tiis, mel ne ku la fàtte mbaa daa yëgut li ngay def, mu ne ah loolu leen la wóor ne Yàlla moom darul gaawtoo mbiram rek, mbir mu ne sàkkal na ko waxtu woo xam ne xam na ne dana ca àgg, bu ci àggee rek def ca la ca yàlla. Kon nag di mooy rek di wéy te Yàlla tegu la wenn tiis bu mu tax nga defee ne li ngay def dafa aayut mbaa dalaa nar te fay sa jëf. Ah kay, dee séentu ne moom faaw rek bu waxtu wa jotee lay dikk dikk. Bal li fi nekk zalika loolee istidraajuhu ak jayam la moom Yàlla, Subhaanahu sorelal naa ko lépp leerul ci moom. Min haysu laa ta'lamu ci foo xam ne doo ko xam, maanaam doo ko yëg. Sal na nga ñaan xufraanahu njéggalam nga. Nee na kay soo dee mooy rek te mel ni Yàlla dalaa yëgut, xamal ne booba dalay jay rek bëgg boo dee daanu jël ba gën a rëy gën a metti. Ndax Yàlla mu wóor na ko ne kenn ku ne dana wéet ak moom ba mel ne kooka day jàpp ne moom rek la Yàlla masa sàkk waaye mësta sàkk keneen. Amma ida aminta ndaal ndeem wóolu nga min makaril ilaahi ci pexem buur bi, fa zaaka loolee taxjiirun ak dëgërle la alayhi ci moom Yàlla, laa siwaahu du ulul moom.
Mel na ne baatu taxjiir boobu xaalongu daañu ko firee ba tey tuuy, maanaam xel mu gàtt. Mu ne itam ab jaam kat warta wóolu pexem Yàlla. Yàlla sax xam nga nim jekkoo ab jaamam du jekki di ko fexeel, waaye nag bu ko Yàlla wanee jàmm ak xéewal mel ni daa mën a mucc, te fekk ne ak mujjam moom du mucc, wala mooy pexem Yàlla. Kon nag jaam bi daa war di boole ragal ak yaakaar te bañ a jàpp ne lépp sotti na. Ni mu gis Yàlla di ko jëflanteeg moom rek ci yërmande noonaay sax di wéy, déedéet, loolu na boole yaar ragal ak yaakaar te bañ a wóolu mukk pexem Yàlla. Amal xonootu ndaal naagu yërmande, fa tafakkar na nga xalaat, wanzuran te nga seet fii saxati rahmati ci yaatu yërmande ja, ndax wi kon nga làq albushara mbekk. Naagu yërmande daa bokk ci mata moyu, ndax ab jaam bu naagu yërmande day ñeme bakkaar te néewal lu baax, ndax day jàpp ne moom ndegam ëllëg du mucc, lu ko xas raw rek kon raw na ko, kon du jar muy bàyyi dara la ko neex ci bakkanam. Wala moo tax naagu yërmande baaxut. Mu ne moom nag ak lu mën di am daal bul naagu mukk yërmande Yàlla. Naagu yërmande rek moo yàqal jaam bi.
Lu mu bari bari ay bàkkaar rek day tuub te jëm ci buntu Yàlla rek te yaakaar njëggal, ndax suñu boroom moo ne yonante bi waxal ñi nga xam ne dañoo bari ay bàkkaar lool, lu leen seen bakkan woo rek ci xeetu mooy ñu topp ko ca, nee leen bu ñu naagu yërmande Yàlla, ndax Yàlla bàkkaar yépp lay jéggale. Qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamiha innahu huwal ghafurur rahim.
Amma amaaka ndaal sa ngumba xan xuyubika walis say sikk maxa ru'yati xaybin naasi ànd ak gis sikki nit ñi, mahma waqa saa yu xewee fa anzirhumoo na nga leen gàntal, wastur te nga suturaal xalihim ci ñoom abadan faaw, yastur kon suturaal la ka ñeel la alxawrata awra ja rabbuka sa boroom xadan ci ëllëg. Ba tey bokk na ci li mata moyu fàtte say sikk di xool sikki jàmbur yi. Loolu nee na mat naa faj. Ni nga koy faje mooy ngay fàttali ko ni nit kat li ci ëpp du xam boppam. Boo xamoon sa bopp, sa sikkus bopp doy na sëkk. Kon nag nit ñi na nga leen di suturaal, bañ leen a yedd, xam ne Yàlla rek mat, ku bokkute Yàlla rek matut. Te addis ba nee na ku suturaal awray mbokkum jullitam Yàlla suturaal awraam, kuy xeeñtu nag awray mbokkam faaw Yàlla toppatoo awraam ba toroxal ko, doonte sax ci biir néegam la. Mooy man satara awrata axiihil muslim satarallahu awrata, man tatabbaxa awrata axiihi tatabbaxa allahu awrata summa yafdaxuhu walaw fi jawfi bayti. Am na ku ñuy wax almadani nee na
Gis naa nit ñoo xam ne amuñu woon sikk, waaye naka ñuy yittewoo sikki jaambur yi daal di ami sikk. Mu gis ñoo xam ne itam amoon nañu ay sikk, waaye bañ noppee bañ a geesu sikki jaambur yi, Yàlla daa suturaal seeni sikk. Nit daal li ci ëpp day umpale sikki boppam te nag di gis sikki jaambur yi. Loolu nag li koy saafara mooy ànd ak ñu baax ñi te déglu seeni ndigal. Bu fekkee ne gisoo ñu baax ñooñu ba mën topp seeni ndigal nag, niñ ko waxee woon, ngay déglu say noon la ñuy wax ci yow, ndax li ci ëpp daañu xam say sikk te daañu ko faral di wax ngay dégg. Su boobaa nga jàpp ne Yàllaa la baax rek xamal la say sikk, nga bég ca te jéem koo faj.
Amma dawaa u xubbi zid dunya, ndaal saafara sopp jëli àdduna, allati ji nga xam ne xaqiratun aji xeebu la jiddan lool la daa dil millati fa borom diine ja, fa fikratun moo di xalaat fi xistatil qadri ci woyofuk daraja moom àdduna, wa fi fanaiha ak ci jeexam nga. Ndax ay na jamiixu salafi ana mboolem dawal ba, ak it wa ay na ma ana la nga xam ne jamaa dajale woon nañ ko minal xuruud ci ay xeeti marchandise, wal xëy ni ak kee, war naxami ak juróom kër, baaboo alku nañu jumaxu mboole seen. Bu la Yàlla nattoo nag bëgg àdduna, àdduna bi ñàkk solo lool lool, Yàlla tegu ko fenn. La nga koy faje rek mooy xalaat àdduna ci boppam ni mu ñàkkee solo ak ni mu gaaw a jeexee. Da ngay seetlu rek ña jiitu woon fi mu toll anañu.
Kee ci wolof mooy wurus ak xaalis. Nee na boo seetloo rek ña fi jiitu woon nañu bare woon ak nañu bare woon alal, muy xeeti wurus ak xaalis, muy xeeti jur, muy xeeti marchandise yenn yi yépp rek, boo dee xool day mel ni lu mës am la, lépp jaar na fi ba jàll. Ak loo gis rek lu mu nuru nur lu rëy ak lu mu nuru nur lu bari day dem ba jeex tàkk romb mel ne mësu fee jaar.
Wa annaha ak naka moom àdduna laysa déet moom daara xaraarin muy këru sax la naa ñeel na, bal li fi nekk innaha naka moom daaru xumoomin kërug ay njàqare la, wadd tiraarin akuk loru. Ngay seetlu ni àdduna mi jaar-jaar rek la, waaye du kër gu ñuy sax. Kër la gu ñu am ab diir boo xam ne sax du tax diir ba neex. Diir bi nga fi am boo seetlu nga am ci ay njàqare ki tiis mooy ëpp lool mbégte yeeg jàmm yi. Kon fal aaqilu aji xellu ëllësi mooy ka nga xam ne naxaa jublu na daaral xaraari kërug sax ga, mujtahidan mbir mu muy aji farlu fii kulli laylin ci gépp guddi wa nahaarin ak bëccëg. Kon ka xellu te xellu mooy ki nga xam dafa dëgmal rek alaxira, farlu bu baax a baax guddeeg bëccëg. Am mat taman nii ndaal mébét fa irtiraaduka mooy sag diingat xalaa mawlaaka ci sa boroom. Fastaslim na nga womatu rek li maa jëm ci la nga xam ne xat faala def na ko. Jekki di mébét naa ak a neexoon Yàlla def nangam, Yàlla defut lii nga ne ak a neexoon mu def ko, neen loolu moom diingat Yàlla la. Day mel ne kon da ngay wane ne Yàlla yaa ko gën a xam, ndax lam defut nga mébét mu defoon ko te bañ def leneen. Déedéet, loolu ñàkk teggin la, diingat sa borom la. Lu Yàlla def rek nangu ko te jàpp ne loolaa gën. Ndax falasta déet yow tadri ngay xam ak daara ci jamono maa la nga xam ne yooxi bu ko dana la ko mujjale. A xayrun ndax aw yiw la, am char wala ay la, ax yow sama mbokk yuhliku ko wow dana la alak. Am innahu wala naka moom yusqituhu dana ko merloo moom Yàlla taxala kawe na. Fa fawwid na nga féetale al amra mbir ma laxoo jëm ci moom wal xaala ak melowa.
Lépp lu Yàlla def rek nangu ko, jàpp ne loolaa gën, ndax loolee ngay mébét xamoo ba xam bu ko Yàlla sottaloon aw yiw lay nekk ci wala aw ay walay alak. Mën naa am sax mébét ga ngay mébét lu bokkut ak la Yàlla def, Yàlla far la ca mere. Kon nag mbir mu nekk féetale ko Yàlla mi nga xam ne moo xam zahir sa moo xam baatin ba, mbir mu ne rek bàyyee ko ko, lu mu ca def rek nga ne noonu la. Bu la wóoree rek ne li ngay mébét xamoo ba xam bu amoon nu muy mujjee ak yow ndax mooy gën ci yow wala déet, boo xasee xam ne loolu umpali nga ko rek,
Daal delluwaat ci dogal ba nangu la Yàlla def. Moo tax yonente bi ne woon sax laa yatamanna yanna ahadukumul mawta li dararin nazala bi wal yaqul allahumma ahyini in kaanat il xayaatu xayran lii wa tawaffani in kaanat il wafaatu xayran lii. Moo tax yonente bi ne bu kenn ci yéen sax di mébét dee ak lu ko man di dal daal, bu mébét mukk dee, lu ci soo metti metti su mënta ñàkk na wax ne Yàlla bu dundu gënee ci man daal dundal ma, bu faatu gënee ci man jële ma fi. Kon su mënta ñàkk na wax loolu te bañ a mébét jëmmi dee ci boppam.
Amma dawaul man ni ndaal saafaras ñax. Ñax mooy defal kenn dara ba noppi di ko wax naa ko maal defal nangam, maal defal nangam, bul ko nag man nangam, yow de bul ko nag man xawma foo jëm. Al man wala mooy ñax bil xataa yi ci may faalam xamal bi ànd mooliyal i'taa yi ci naka aji méngale joxe ga xaqiqatan ci dëgg-dëgg huwa moom al ilaahu moo di buur bi fadlan ci ngëneel wa anta te yow waasitatu rabbin diggale buur rek nga jàlla boobu màgg na. Loolu defal nit lu mu rëy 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 bul ko gis, rawante ne nag nga di ko wax naa ko yow day li ma la defal bul ko nag man nangam ak nangam, ndax da nga seetlu ne ca dëgg-dëgg joxoo ko, Yàllaa ko jox, Yàllaa jaarale ci yow ne la joxal kee rek. Li nga am xam nga Yàlla la ko jox, Yàlla wëlbati sa xol tam ne la fobal lii jox kee, nga xam ci dëgg-dëgg Yàllaa jox kooku, waaye yow ci sa bopp yow joxoo ko. War ngaa sant nag ndax mën nga ca am tuyaaba bu fekkee defoo leen lu ko yàq, Yàlla jaaral na ci yow xéewal nga jàll ci keneen mu fay la ci tuyaaba boole ci, te moom dalaa jox rek na la joxal ma kee. Amma xamiyatun daal ak njomblu wa katratul xadabi ak barik mer wa xiddatun ak taruk mer wa dayxu sadrin ak xatu dënn bi taxa bi ci coono faxiye ñoom yooyu yëpp daal min axlaaqi seytaane ñi ngi bokk ci jikkoy seytaane layin ku di ku ñu rabbu. Aha dana yal nan doole musal almuhinu Yàlla ki aji dimbalee min hu ci seytaane ku laxin ci bépp waxtu. Bari looy jomblu, bari looy merloo, lu tuutee tuuti rek sa dund xat ci xaat nga daal tàng, yooyu yëpp nee na jikkoy seytaan dong la. Gaaw a mer jikkoy seytaan dong la, te am na lu koy faj. Li koy faj mooy dawaa waxoo saafaraam sa ilmun mooy ak xam bi an ci naka luy mbir laa fi'la déet jëf xaqiqatan ci dëgg-dëgg illaa li rabbin dara muy ñeel ab buur jàll bopp màgg na. Li koy faj mooy mu wóor la ne la li ngay mer aka xul aka tàng kenn képp ko def, ci dëgg-dëgg Yàllaa ko def. Bu feeñee ci mbir mi itam daa feeñ ci moom rek, waaye ci dëgg-dëgg Yàllaa ko dogaloon ca démb njëkk ngeen di ñëw fii, mu jaarale ci moom rek loolee jaar ci moom dal ci sa kaw. Loolu nag boo seetoon ne ci dëgg-dëgg amul jëf ju kenn jëf ko may Yàlla, ah kon doo jekki di mer aka tàng ka xultu, nga xam ne rek dogal baax. Amma ida tulita ndaal ndem na toof na la biste jaaleen ci yàkkamti fabra na nga toroxlu bi daf yi ci ak jiñam li fi jëlaal jëm ci borom màgg gi, li ànd foo ngir naka gaawantoog yàkkamti yu waqion day tàbbale fii maanin ci ak xañ wasa amin aku yokkat wa nadamin ak réccu xay siyaan ak mooy.
Yàkkamti mooy li toq ci am xelam mu daal di gaaw rek dal ci soppandiku te teewlu ba xam ñu mën a yàqale nit doy na waar. Mën na koo yóbbu ci gaaw a dàcc ci mbir, maanaam mel ne mu doon sàkku ngërëmul Yàlla di sonn di sonn bu ngërëm la jege si mu yàkkamti daal di dàcc ñàkk ngërëm la. Ba tey mën naa am muy wut loo xam ne lu ko yitteel la, farlu ca lool, dama dem ba di ko bëgg a am rek fa yàkkamti yokkat dàcc daal di koy ñàkk. Nga xam ne yàkkamti mën naa xañ nit cër bu rëy rëy ci digganteem boromam, mën na koo xañ pajug aajo koo xam ne jege si woon na lool, waaye yàkkamti rek tax mu yokkat dàcc deltu gannaaw. Moo tax ñu wax ci lii naa in lam tastajil tasil, soo yàkkamtiwul rek nga àgg ca la nga bëgg. Gaawantu mën na koo yóbbee ak mooy ak réccu, niki ñu sàcc yëfam mbaa mu réer mu jekki-jekki daal di gaawantu tuumaal ca kenn.
Loolu mën naa am wëlbati ko feeñ ba noppi feeñe ci keneen ku bokkut ak ka mu tuumaaloon, mu boole ak mooy tooñ jëmm joojee, te loola mën na ko rëccu diirub dundam. Ba tey gaawantu mën na ko yóbbe ak rëccu, niki doomam merloo ko mbaa kenn ci waa këram, mu daal di gaaw ñaan ko Yàlla, Yàlla nangu ñaan nga, loola dal ca kooka. Gannaaw ba nag muy rëcc rek ak metitlu lam ko doon ñaane Yàlla, fekk na wéy na. Ba tey gaawantu mën na ko yóbbe xeeti mooy Yàlla yu baree baree bari, ndax gaawantu mën naa tax mu wax mbaa mu jëf-jëf joo xam ne ak mooy Yàlla la, te bu teewlu woon lu mu xamut laaj ko du dugg ci mooy Yàlla googee, waaye nag gaawantu rek moo ko ko yóbbee. Ci gàttal daal, yàkkamte gaawantu moom lim mën a yóbbe nit ci ay àdduna ak yu àllaaxira kenn mënu koo takk ka lim. Moo tax mu ne ku Yàlla nattoo yàkkamte googu mu war a toroxlu jëm ci boroomam, ñaan ko mu tàggale ko moom, ndax loo xam ne mën naa xañ nit yiwu àdduna ak àllaaxira, mën na ko yóbbee itam lépp luy ay ak lori àdduna ak àllaaxira. Lu mel noonu te mooy yàkkamti, ku ko Yàlla nattoo rek mu war a dellu ci boroomam ñaan ko mu tàggale ko moom. Foofu nag la yemale buntu ñaareel bi nga xam ne da ci doon wax xeeti caay-caay yi nga xam ne day tax jaam bi du mëneeg boroomam. Da doon def nag caay-caay ba mu wax rek tuddal la la koy faj. Mu bëgg a jaal si nag ci buntu ñetteel bi nga xam ne mooy ëmb xeeti teggin yi ak ngëneel yi, nga xam ne jaam bi su xasee sangu bu set te mooy summi ko ci xeeti caay-caay yooyee, kon nag solu ak takkaayu moo cay sës. Teggin yi nag ak ngëneel yi mooy la muy soloo ak la muy takkaayoo. Kon nag albaabu lii mooy buntu ba ab taalitu bay aji ñetteel fil adabi ci teggin wal fadaili ak ngëneel ya. Yàllam xamal xabaana yal na nu may allahu Yàlla fi daareeni ci yaari kër yi bi fadlihi ci ngëneelam subhanahu sorilal naa ko lépp leerul ci moom an nuurayni yaari leer ya bi anna xayra maa ci naka ngën ji la nga xam ne isdaana waaje na bi ci moom alfata cam sa talaazumul adabi moo di taqoo teggiin xaytuma ata fu mu fi man di dikk li annahu ngir naka moom bi ci teggiin yasilu lay àgge xabdun ab jaam ilal rahmaani jëm ci aj yërëme ji wa ilal jinaani ak jëm ci àjjana ya. Dafa ñaan Yàlla may nu leeruk àdduna ak gu àllaaxira ba noppi nag ne na la wóor ne kat lépp lu nit di waaje rek taqoo ki teggiin moo ko gën. Taqoo teggiin daal mooy waajtaay yi nga xam ne moo gën ci lu nit di waaje, ndax teggiin mooy taxa àgg ci Yàlla, mooy taxa dem àjjana. Maanaam jëf kese ci àndut ak teggin li ci ëpp mënees na ko bañ a nangu. Lépp li àggale nit ci boroomam di ko yóbbu àjjana rek moo gën lépp. Loolu nag mooy teggiin. Fakku lu man képp koo xam ne raama sàkku na alwusoola àgg li xadratillahi jëm ci péeyu Yàlla ba bi xëyrihi ci lu dul teggiin fa xumurun ab dof la laa nabirun bopp du aji xellu. Nee na ku bëgg àgg ci Yàlla te boolewoo ci teggiin xamal ne dangaa dof rek, waaye loolee ngay wut mënta am, faaw rek nga ànd ak teggiin door a mën a àgg ci sa boroom. Wa nataqoo tudd nañu bi annahu ci naka moom teggiin Kaada xaw na yàkkoonu di nekk sulu say diini di ñaari sulu si diine, maanaam di ñaari ceeri diine. Fa fadluhu kon ngëneelam la yabiinu dana bir. Lu wax nañ ne diine boo ko defoon ñetti xaaj day mel ne teggiin moo doon ñaar ña. Kon nag diine ni mu rëy ak ni mu yaatoo, te boo ko defoon ñetti xaaj ñaar ñëpp teggin lay doon, tegtale ci ne teggin moom amul moroom.
Dañuy wax ne sax teggin ni mel ci biir diine daa safaanoog ni nga xam ne moom la naxwu mel ci làmmiñu arab, ndax dañ ne naxwu daa mel ci làmmiñu arab ni xorom mel ci aw ñam. Fii nag moom dañuy wax ne teggin mel ci biir diine day mel ne jëmmi teggin ci boppam mooy ñam wa, la ca des nag mooy xorom sax. Nga xam ne kon fii moom teggin moo fa ëpp lool lool.
Nee nañu bu ñu nee nangam teggin.
Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de. Képp ku bugg def traitement sa biir kër, woowal Niafito ak moo ci gaaw te xarañee liggéeyam set ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41. Mu ñëw soxol feex régler sa problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis, jàmm gën marché Garbi. Niafito.